Ko doon ñaawlu parce que gis naa benn vidéo boo xam ne mi ngi circuler TikTok, bokk na ci loo xam ne peut-être rey amoon na, mu waxoon loo xam ne Bamba la moo tax nit di rey doomu aadama ba pare ñu tëj la benn 2 ans ñu bàyyi la nga dem. Parce que lii yoon daf ci war a jël li nga xam ne moom mooy matuwaay, fekk nit ki ba biir këram.
Maa ngi émission.
Kon ni nga ko waxee rek, enquête yi mi ngi démarré te loo xam ne affaire meurtre la doo ci mën a sori, waaye lii daal ci gis-gis dafa nekk loo xam ne lu ñaaw. État bi dañ cee war a jël li nga xam ne moom mooy daal wax dëgg Yàlla doo xam sax looy wax.
Métti na quoi.
Metti na daal.
Waaw.
Dafa metti trop ci koo xam ne rey la, rey ki nga nekkal ba pare dem nga toog ñaari fan nit ñi gisuñu, xamuñu nu mu demee.
Ah alors.
Ci nekk na loo xam ne lu metti la daal, doo mën a wax. Parce que lii daal war nañ ci jël mooy matuwaay.
D'accord.
Ku rey nag ñu rey la, ku sàcc ñu dagg sa loxo, comme ni ko l'islam di waxee. Parce que rey nit ñi rek jamate ko, ñu tëj la benn un an, 2 ans, jékki-jékki bàyyiwaat la nga libre nga dem sa yoon ci anam bu ñaaw bi nga xam ne moom la koy defee, nekk na loo xam ne lu yéeme la. Tey Sénégal ñépp a am lu leen naqari, kenn bëggul dara. Wax dëgg Yàlla li nekk na loo xam ne Bamba, wax dëgg Yàlla lu naqar la daal.
Jërëjëf Ngoné Diab, la voyante du 21e siècle, merci. En tout cas ñu ñëw ci Jimbori yi, vraiment nga def une analyse aussi ci mbir mi parce que lii moom. Donc mi ngi noonu yow qui connaît en tout cas Aziz Dabala en tant que un acteur aussi culturel. Tey mu nekkoon kuy liggéey ci art lu am solo. Donc nga yàgg ko xam ci anam bi nu ko reyee, c'est-à-dire que mun ku mu mënoon di doon day metti, mais surtout surtout Aziz tamit di nit bu siiw aussi.
Waaw, xam nga Bamba, balaa ñuy ñëw ci kan mooy Aziz Dabala, dama bëgg ñu waxtaan ci defakaan bi quoi.
Ok.
Mais Bamba, bu njëkk ba da nit da daan taxaw ci mbedd xaar nga génn mu ray la. Mais léegi nit dalay fekk ci kër ray la. Lu tax? Lan la? Parce que loolu ñun sénégalais yi ñoo ko waroon njëkk a poser suñu bopp. Yow koo mës a dégg ñu rey ko dans les temps, ci mbedd lañ koy rey, am noo la amut. Mais daawoo dégg nit mukk ñu fekk ko ci biir këram ar toroxal ko ngóone rey ko.
Ba pare rey ñaari nit.
Waaw, rey ñaari nit. Léegi nag lan moo tax bu njëkk ba nit ñi daan la xaar ci mbedd? Lan moo tax léegi nit ñi am fitu dugg ci biir kër fekk ji fa nit ñi di leen rey?
Mhm.
Parce que tey Bamba, ñi nga xam ne ñoo waroon, xam nga bu njëkk ba da ngay daan wax ni jombale naa sama bopp lii duma ko def.
Mhm.
Wala nga ne lii bu ma ko defee lu metti lii lañ may teg. Du dëgg. Mais Bamba, xam nga tey boo demee ba nit nekk ci biir kër, nit am fitu dem fekk ko fa rey ko. Bamba, est-ce que loolu nekkul ñun ñoo libéré ñiy rey pour ñu dem ba am fitu fekk ci nit ñi ci biir kër yi rey leen? Est-ce que Bamba nekkul ñun ñoo ko def? Xam nga lu tax ñun ñoo ko def, ngóone?
Mhm.
Sénégal rek ngay toog gis ko xam ne dañ koy jël interview muy wax ñaata nit la rey.
Dëgg la.
Mhm.
Te dara du ko ci fekk. Ci rey boobu mu doon rey di ko nettali ci télé bi, mu nekk ci star ñu ko ciy teral. Keneen kuy rey Bamba tamit, est-ce que kooku dina tiita rey?
Mhm.
Dëgg la.
Waxa rek.
Mu nekk ci stade ñu ko ciy teral.
Nekk ci star, am na ñu xam ne am ñaata star lañ am ci ñu xam ne tey li leen tax a siiw mooy danoo rey nit.
Maa rey. Dëgg la.
Dugg kaso def fa ay 20 ans génn di def ay interview.
Génn. Xoola nit ñi di leen invité ci télé yi, di leen fa waxtaane, di yëkkati teraanga di leen jox. Man dama def ne teraanga pour ku def lu baax la. Du dëgg. Man kenn rek laa fi gis mu génn kaso wax li muy wax dem yoonam, kenn déggaatu ko ci dara, mooy Pape Ndiaye.
Pam Ndiaye.
À part ku dul Pape Ndiaye bi nga génnee nettali ñu def nga fi mbuxum gu rëy boo xam ne nii dañuy toogaat naan lii nu mu ko mën a defee. Et puis man lu ma jaaxal mooy da ngay gis yow ñun nga gis ko xam ni da tey jii affaire Aziz Dabala affaire nit ku siiw la, moo tax tey ñëpp jël ko. Ba pare tey léegi dañuy seet ba xam Aziz Dabala bi ñu jël nii démb ba léegi ñu ngi ciy wax neexuñu, kenn warul rey kenn. Mais Bamba, ñi ñu doon rey te siiwuñu ak Aziz Dabala lan moo leen uutale? Ñaata nit lañu rey te siiwuñu? Bëri na.
Mais rey boo xam ne sax ñooñu dañ leen di rey ci mbedd, mais rey boo xam ne si biir nit ki lañ fekk jumbóor.
Dégguloo ma, booy bi ñu sànq temps yee passé ngóone Jakarta la doon dawal. Agresseur bi loxo bi la natt ne ko tëpp mu daanu ci suuf.
Léegi bi ñu gisee ku xam ne day am fitu dab boroom ku yor alalam, ku yor alalam dagg loxo bi, loxo bi dem dali fee, mu nangu alalam dem yoonam. Ñu gisaat ku xam ne ku yor alalam ngóone nit dab ko nangu alal ji ba pare rey ko taal ko ba pare taxawaat di def interview yi. Du dëgg. Léegi ba pare ku rey dañ la war a rey.
Mooy dëgg.
Loolu laay wax quoi.
Ku sàcc ñu dagg sa loxo.
Kantaan Aziz Dabala nag, Aziz Dabala nit la woon koo xam ni nit ku baax la. Man mii dama doon def Aziz Dabala, bokk naa ci ñi ko njëkk a dugal ci théâtre mu fecc ci. Parce que booba bëriwul ñu ko xam. Mais Tiwaawoon laa doon tourner film bi, mu ñëw bokk ci, mu ñëw bokk ci ba pare waxuma dara, ba muy ñibbi tamit waxuma dara. Ci laa xam ne nit ñi suñu waxee ak mbaax ci moom loolu lu baax la. Du dëgg. Mais tamit kii Bamba, affaire Aziz Dabala bu jàllee, après il faut tamit ñu waxtaan ci mbirum a artistes yi tamit, il faut ñu waxtaanaat seen mbir. Affaire artistes yi, il faut ñu waxtaanaat si tamit. Wax dëgg Yàlla, bañuñu ku dem, bañuñu ku dem toog sa toogaay wala ngay def li ngay def. Ngóone, mais ngóone, man de man am na foo xam ne nit bu am na foo xam ne bu fa tolloo, affaire Aziz Dabala jàll na, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Affaire artiste loo ci bëgg a wax par exemple?
Non, c'est-à-dire damay léeg-léeg damay dem ci benn artiste boo xam ni fi may wan ni fa la dëkk, boo ñëwee du fa dëkk ak kenn, te foofu day wéet torop. Mais man dama jàpp ni ndax ku siiw rek yow da nga war a dem dëkk yow kese. Tey booy seet Youssou Ndour bii, dégg naa dëkk na seen kër àlla sekk fekk si ko fa. Yaa ngi dégg ñu xoola Pa Elimane Ndour boole leen di contrôler. Thione Seck dëkk na fii Parcelle pour carrière am na wala amut, du dëgg. Mais tamit wéetaay yi dafa bëri lool. Ba pare ab keroog bi ma fi mujj nee naa la appartement yi aussi tamit keroog doon naa si wax xale yu ndaw yeeg oto yi ñu leen di lu yeeg nangam nangam jëm ci dëkk bi. Dëkk bi daal pour man Diomaye ak Sonko nañ jàppale xale yi, parce que xam nga lu tax ñoom balaa ñuy toog xale yi dañ doon nangoo dee ci ñoom. Kon xale yi tamit mënuñu fee toogaat ñu leen di rey comme weñ. Parce que dañoo jàppoon ni Macky Sall dafa doon rey xale yi comme weñ. Léegi ñu xale yi toogaat seen biir ay nit di leen fekk fi ñu nekk di leen rendi comme Aziz Dabala nii ñu ko reyee nii. Rey bi dafa metti. Gis nga ba pare démb ba léegi ñu ngi wax Aziz Dabala rek, mais ki mu àndal tamit. Kooku waaw, kooku tamit rey biñ ko rey. Rey bu métti la.
Ñaaw na de.
Rey bi ñaaw la. Réew mi ñun ëpp ñu yërmande Yàlla Bamba. Réew mi buñ fi defoon comme waa kees liñ def bërki démb, léegi rayaate jeex. Ñooñu da ngay rey ñu jàppale duma la taal la.
Rey la parce que mooy li ma la wax rek, bu demee ba nga xam ne askan bi dañuy fajal seen bopp. Parce que tey jii lii am lii am.